Ci jamono bi ñu toll ñoom.
Waaw.
Nga xam ne dañu toll ci liggéey.
Waaw.
Toll ci ut dara pour defar seen avenir.
Waaw, bëre wala bërewaat.
Ak ni jamono naqaree, nga xam ne ku nekk yaa ngi xinte noo muccee.
Waaw.
Ñoom ñu am opportunité yu mel nii. Moo tax man vraiment avant ñuy sax dem Modou, dañuy féliciter Albourakh bu baax a baax a baax. Baye ak Aziz.
Bien sûr.
Vraiment taxawaay bi ñu taxaw pour jeunesse bi, pour Sénégal, nga xam ne làmb non seulement dafa nekkoon cosaan, mais léegi dafa dem ba nekk industrie. Xoolal tey xale yi, boo ñëwee keroog le 16 février arène nationale, nga xool xale yi, xool jeunesse bi, sa yaram dafay daw. Lu mel noonu nag bu ko ay nit mënee amal ci réew, ñooñu dañ leen war protéger, dañ leen war encadrer, ñaanal leen aussi Yàlla dëgëral leen, kàttanal leen, parce que vraiment ñu ngi faire travailler jeunesse bi, ñu ngi jàppale population bi ci seen ay bëgg-bëgg, ci bànneex bi nga xamante ne nii, parce que dara gënul neex tamit nga añ ba suur, ñu teg sa ataaya, nga toog sa salon wala nga sol lu rafet, dawal sa oto, ñëw dugg ci stade bi di dund loo xamante ne nii dafa lay leer na lii sa cosaanu réew la, sa bëgg-bëgg la. Kon donc Albourakh.
Man de li ngay wax loolu, man j'ai jamais assisté à une scène de waxaale combat ci diggante manager ak promoteur. Mais léegi nii rek dama assisté benn scène, mais macha Allah. Abdou Aziz ku baax la.
Non, du nit.
Il propose des cachets et il le fait à l'aise, baax. Propose le somme boo xam ni.
Non, du nit.
Xam nga nit ku baax la quoi. Nit ku bëgg a jàppale champion
Et puis xam nga li gën a graaw, genre nit yu mel noonu. Parce que sénégalais yi léegi dañu bëggul, par exemple dañu mel ni dañu bëggul nit bu baax bu am njariñ.
Boo waxee ni daa baax sax, ñun la da ngay
Ñu da ngay cogg wala da ngay mar lii, da ngay kii. Mais man dama xamul dans quel pays nous sommes. Nit ñi dañu war di encourager nit ñi ci seen njàmbaar, ci seen baax-baax, ci seen doxalin, pour mën yokk seen réew. Te ku nekk nag Modou, war nga wax lan la ma sama lan laa defal sama réew, au lieu que lan la ma sama réew defal. En tout cas Albourakh fii ñu téye, dégg naa keroog ci ngénte Abdou Aziz Ndiaye bi, am benn booy buy yor micro di ko wax, mu ne bu kenn taal daay gi, parce que daay gi buñ ko taalee fekk mu ngelaw, mën na lakk foo xamante ne nii du neex kenn.
Fu neexaa dina lakk ba lakkaale fu la du neexul keneen.
Waaw, ba pare nag am leneen lu mu ci teg. Mu ne ku man na nga def Jolof di wax, Kajoor di wax, Saalum di wax, pour réew mi mën a jëm ci kanam. En tout cas Albourakh, mention spéciale.
Macha Allah.
Bàyyi vraiment yàlla na leen Yàlla lafal cat.
Macha Allah.
Parce que lii mooy sunu cosaanu réew. Te xale yi ay jeunes lañu. Pokola keroog dafa bëri ñëw toog ci plateau bi, mu ne ñun dañu bëgg a liggéey pour teral sunu waajur yi.
Dëgg la.
Kon donc tey yow Liss, muy yow muy Ada Fass, yéen a bokk benn génération. Xëy na yéen a ngi waxante affaire u mbër, mais contrat daf leen lié. Yéen war ngeen mën a bëre ku ci nekk ak sa morom deux ou trois fois.
Waaw.
Parce que à l'époque loolu moo xewoon. Mbaye Guèye Robert quatre fois la ñu bëre.
Damaa xam ni sax ñoom cachet bi ñu leen fay nii, bu ñu waree bërewaat loolu day doubler wala mu tripler.
Day Et puis ñoom aussi ku ci nekk tamit loo ko fay daf koy jar, parce que ñoom dañuy am dañuy ñëw xool nga Liss keroog.
Waaw. Ah, loolu beneen mbir la.
Liss keroog li mu def stade bi dafa duy stade bi.
Loolu beneen mbir la. Neneen lay ñëwee.
Keroog bu bajantoo turbine bi yëpp jóg taxaw.
Maa la ñamal lii.
Ah.
Macha Allah. Macha Allah, mu nekk champion. Alors cette collaboration ak Albourakh, noo leen ko gisee?
Mooy sant Yàlla rek, parce que ñoom tamit ay jàmbaar lañ ko wax. Te gis nañ seen taxawaay si làmb bu baax a baax a baax. Waaw, même tamit yeneen promoteur rek ñëpp. Waaw, mais tey jii tamit gis nga, waaw, daanaka événement yu mag yëpp daanaka ñoom lu ñu siy tëgg moo gën a bëri quoi. Di leen jaajëfal tamit, di leen ñaanal tamit lu ñu mën tamit ren daaw ñu mën lu ñu ko waxee déwén ñu mën lu ko. Waaw, di ko ñaanal laale promoteur yëpp, parce que ñun amuñu lu dul làmb. Waaw, te tamit man fu waay moom ñun ñoo ngi si ginnaaw kuy jàppale làmb quoi. Te gis nañ promoteur yëpp tamit noonu lañuy def, mais ñoom tamit waa Albourakh ñu leen di jaajëfal bu baax.
Macha Allah.
Waaw, parce que ay jàmbaar lañ quoi.
Am na solo, macha Allah. Lac Rose, alors naka sa collaboration ak Albourakh? Xaalis bi ñu la fay ci combat bi dégg naa bari na de.
Waaw, sant rek.
Ay moom sant rek.
Ma ne ko sant.
Dégg naa fay nañ la xaalis bu bëri.
Sant rek de, sant rek. Mbër moom luñ ko fay rek jar na ko. Sant rek, di leen ñaanal ñu yokk rek, ndax comme bu ñu yokkoo làmb yokk moom dañ leen di ñaanal yokkute rek.
Macha Allah, mu nekk lu am solo. Émile François, ñu dellusiwaat. Émile François Gomis bëre na ak Ama Baldé ba pare génn na ci combat bi ak ndam.
Dem laaj ko ndax oo na Ama, parce que Ama kenn mënu ko jot.
Jot nga Ama?
Kenn mënu ko gis.
Diggante bi déggante ngeen?
Non, woote naa mais jotuma quoi.
Jotoo ko.
Kenn gisu ko ah Ama, kenn xamul fan la nekk.
Ama daal laaxatu, mais nag père bu fekkee comme ça bu dee da koo teg ci laaxatu ak ci orgueil, ah, ci jom, ci esprit de vainqueur, loolu c'est normal.
Parce que nit moom, wax dëgg Yàlla, un combattant da ngay am esprit gagneur.
Xam nga, di ko encourager, di ko wax sport moo demee nii.
Yaa.
Parce que am na tey, am na ay mbër yu fi jaaroon, affaire yi métti woon na ci ñoom trop. Mais tey dañoo bës seen xol rek ñëw nekkaat ci affaire yi. Di wax di ko encourager, moom champion la. Man du ma taay di ko wax. Bu ma fi gars yi bàyyee di ma dëkkal foo xam ne dëkkuma fa, moom moo ma tàllal loxo.
Dëgg la, bilaay, dëgg la, ndeysaan.
Comprendre nga? Moom souvent da ngay dégg ñëpp di ko dàkkante benn baat. Moom naan ko jàmbaar la. Moom jàmbaar la. Ne ñëwaat ci affaire yi, doomu champion la, mbër la. Ci affaire yi la bokk. Kenn mënu ko ci génnee, na ñëwaat. Gën cee ne.
Dëgg la.
Xam nga, lii lu mun loon ñàkk la. Après leneen li nag mooy loolu. Waaw, di ko encourager bu baax a baax. Waaw.
Macha Allah, ndaanaan la ah Ama Baldé moom. Ama Baldé mu dox rek comme ni ko Père Ray waxee. Doo laajte ana mbër mi, da ngay xam ni champion la, doomi mbër la, bu bàkkoo mu neex, bu bëree mu neex, te Pikine bëgg nañ ko.
Et puis moo keroog li Ama Baldé def arène nationale, gëmatuma ne mbër mën na ko fa def. Mbooloo bi mu andi ci stade bi. Parce que attention, bi 16 heures di jot, Ama amatul supporter am yi, amatuñu fu ñu toog de.
Déedéet.
Da ngay taxaw di génni gis ñu ñuy wëri. Xam nga, ñu bari ñu ngi wax ne stade bi gars yi dañu jaay billet yu ëpp. Jaay yu billet yu ëpp de, c'est que gis nga li ñu dajale ci stade bi keroog ci ay mbër. Mbër yi ñoo mobilisé. Bés bi moo toll woon noonu. Donc il fallait que stade bi mel noonu mu mel.
Fale mu mel noonu.
Il fallait, mënul woon ñàkk. Parce que bés bi, parce que boo xoolee tamit cocktail bi, schéma yi.
Macha Allah.
Mais Liss Ndiago Lac Rose bi grand combat la.
Non, Baye Ndiaye ale nag vraiment sama waa ji. Dañu doon wax Aziz daan na def composition yu neex, mais Baye yaa daax a tëgg làmb Aziz. Làmb yi nga tëgg nii moo gën a neex yi Aziz daan tëgg.
Non, Baye moom dafa mel ni jinne yee ko koy déy.
Waaw Aziz moom ay Lac Rose moo daan la fi tëggoon boobu ta neex na waaw.
Non, vraiment.
Mais daal Baye daal doo moroomu gars yi. Maa ngi lay kontaane bu baax a baax, magu jàmbur, di la féliciter parce que aussi yaa ngi yokku. Yaa ngi yokku, yaa ngi créer, yaa ngi fexe wax dëgg Yàlla làmb dem ci beneen niveau, te ci niveau boobu muy dem lépp rek yokkute la, te bu làmb yokkoo ndaw ñu yokku. Macha Allah, ñu ngi lay féliciter bu baax a baax.
D'ailleurs Modou, doguma la, gis nga li ñuy gis à l'image.
Waaw.
Espagnol yi d'ailleurs ñoom war nañ fi jóge parce que espagnol yi ñëwoon nañ fi.
Ñëwoon nañ fi, waaw.
Il y a presque un mois et quelques, deux mois ci gannaaw.
Dëgg la.
Mais d'ailleurs Baye jëlewaat na fi ay mbër.
Waaw.
War leen aussi rejoindre.
Incha Allah.
Ak équipe yi mu war a àndal yëpp.
Àndal, waaw.
Dem rejoindre leen.
Dem Canaria, macha Allah.
Loolu aussi dafa bokk ci développement de la lutte.
Dëgg la.
Parce que ñun tamit lii mooy suñu cosaan.
Lii mooy suñu cosaan.
Te gis nga mag ñi dañuy wax benn affaire, dañuy wax ne boo bëggee xam sa bopp, da ngay fonk sa cosaan.
Fonk sa cosaan.
Waaw, donc bu kenn complexé. Nit ki fi mu juddoo rek ak li mu am, loolu mooy chance am. Ñun nag làmb dañ ko mooñaale ci biir dundu du Sénégal. Depuis très longtemps. Ca mag yu njëkk ya. Làmb mu ngi am.
Mais père, ñoom tubaab yi ñuy fekki, tubaab yi ñu war a fekki la 14. Mais ñii làmbay seen cosaan.
Waaw.
Làmb il kan Père Tafa Gueye mi ngi expliqué léegi 10 ans. Espagne foo dégg ñun la île la rek, xamal ni dëkku làmb la.
Dëgg la, bilaay, dëgg la.
Foofu am na ay mbër. Ce qui veut dire ñoom ñii ay nit yu weex lañu. Dëgg la, seen dëkk Espagne kat ku leen dàq football.
Te ñoom ñi Barcelone.
Fa la Real Madrid nekk ak Barcelone. Waaye teewul ñi ngi suuxat li nga xamante ne nii mooy seen cosaan.
Bu dul dara, ñoom ñii fi ñëwoon, ñii ay procureur lañ. Ñii ay maire de ville lañu. Ñii ku ci nekk am nga sa liggéey. Di liggéey sa liggéey, sa métier.
Sa métier booy def. Mais da ngay
terewul dañuy pratiquer sport bi parce que dafa nekk seen cosaan.
Am na solo.
Te cosaan dafa am doole ci réew. Donc bu ko kenn négligé. Moo tax toujours ki koy suuxat ba muy jëm ci kaw, ñooñu aussi dañ leen war di protéger, di leen ñaanal pour Yàlla kàttanal leen.
Dëgg la. Macha Allah.
En tout cas daal, boo bëggee dégg-dëgg moom, ah, en tout cas ñu ngi jëm ci le 22 ak Albourakh, parce que il paraît que Sa Thiès taxaw na ak Zarko.
Ak Zarko. Waaw.
Ñu ngi jëm ci 19 20. Diggante Balla Gaye ak Siteu. Ak li ci war a am Ada Fass Liss Ndiago.
Ak Siteu.
Mais li wóor te wóor, man li ma gëm mooy le 16 février bii ñu génni, François Ndiago ak Ama Baldé.
Waaw. Sa Thiès Zarko moo koy dàq.
Ah, bu Ama Ah.
Sa Thiès Zarko koy dàq.
Loolu Modou kon dina kon dina ma bett Modou.
moo koy Sa Thiès Zarko koy dàq foofu xaa bañ pare si loolu. Mais alors Franc, génn nga ci combat bi, génn nga ci ak victoire, macha Allah, mu ubbi bunt yu bari. Fi mu toll fi gaa yëpp toog ngay toog jàpp sa ñaamu, dootoo sax bari waxa, dootoo fi sax nekk ci dem ci làmb ji di naan ay jox leen. Non, non, amatul yooyu, waxal.
Bu ko laajee ñu def ko de.
Bu ko laajee nag ñu def ko.
Waaw.
Macha Allah. Alors mais victoire bi tijji na, indi na ay perspectives, tijji na ay portes.
Waaw, sant Yàlla rek, parce que nit kuy liggéeyam da ngay ñaan Yàlla avancé quoi, waaye.
Mais lu victoire bi représenté ci carrière bi?
Bu fi nekk di bandi bandilu nag, maa ngi lay jay nga nekk fi di bandi bandilu.
Lu mu représenté bari na, parce que su ma juumul ak lu làmb yëpp nee nañ kii tegaat na beneen jéego wala muy foofu. Wala du noonu. Waaw, comme sant Yàlla pare tamit liggéey bi des na tamit quoi, am na yeneen yu des. Waaw, ñu ngi toog nekk suñu ginnaaw kilifa, nekk lu ñu digal daal ñu def.
Lu ñu digal ñu def.
Waaw, lu ñu tere ñu bàyyi.
Gis nga comme version baa ngi changé. Jox ma Eumeu Sène, nañ ma ko jox, moom laa soxla. Léegi il a gagné Ama, version bi changé na léegi. Luñ ma digal ma def.